Moom ngaa koy dëbb ba mu nooy. Barke Yonent bi. Macha Allah, tey la tey, répétition yaa ngi jar na yoon. Dama ne Yow ko def foo jaar coow yu bari.
def na première.
Oh, koy jaa ngi nii de. Waay jaa ngi.
Nee leen waa jaa ngi.
Foo jaar coow yu bari.
Foo jaar coow li bari.
Waaw.
Waa jaa ngi. Loolu am.
Ma ne ko laa leen di Jolof Band yegg. Waral cool yi ñëw na. Yoo xam nga ne boo wootee Radisson cool yi bari. Waaw waaw. Sama waa ji, sama waa ji, l'international ñëw na. Viviane ñëw na. Oh, moom ngaa koy dëbb ba mu nooy. Barke Yonent bi. Macha Allah, tey la tey, répétition yaa ngi jar na yoon. Dama ne Yow ko def foo jaar cool yu bari.
def na première.
Oh, koy jaa ngi nii de.
Waa jaa ngi.
Waay jaa ngi.
Nee leen waa jaa ngi.
Foo jaar cool yi bari.
Foo jaar coow li bari.
Waaw.
Waa jaa ngi. Loolu am.
Ma ne ko laa leen di Jolof Band yegg. Waral cool yi ñëw na. Yoo xam nga ne boo wootee Radisson cool yi bari. Waaw waaw. Sama waa ji, sama waa ji, l'international ñëw na. Viviane ñëw na. Oh, moom ngaa koy dëbb ba mu nooy. Barke Yonent bi. Macha Allah, tey la tey, répétition yaa ngi jar na yoon. Dama ne Yow ko def foo jaar cool yu bari.
def na première.
Oh, koy jaa ngi nii de.
Waa jaa ngi.
Waay jaa ngi.
Nee leen waa jaa ngi.
Foo jaar cool yi bari.
Foo jaar coow li bari.
Waaw.
Waa jaa ngi. Loolu am.
Ma ne ko laa leen di Jolof Band yegg. Waral cool yi ñëw na. Yoo xam nga ne boo wootee Radisson cool yi bari. Waaw waaw. Sama waa ji, sama waa ji, l'international ñëw na. Viviane ñëw na. Oh, moom ngaa koy dëbb ba mu nooy. Barke Yonent bi. Macha Allah, tey la tey, répétition yaa ngi jar na yoon. Dama ne Yow ko def foo jaar cool yu bari.
def na première.
Oh, koy jaa ngi nii de.
Waa jaa ngi.
Waay jaa ngi.
Nee leen waa jaa ngi.
Foo jaar cool yi bari.
Foo jaar coow li bari.
Waaw.
Waa jaa ngi. Loolu am.
Ma ne ko laa leen di Jolof Band yegg. Waral cool yi ñëw na. Yoo xam nga ne boo wootee Radisson cool yi bari. Waaw waaw. Sama waa ji, sama waa ji, l'international ñëw na. Viviane ñëw na. Oh.
Maam, lii mu sol rek nii léegi la pare léegi, même pas une heure de temps. 800 000 lay jar. Guy gi bii moo ko jëndi woon. Amari Meke ba la maquillé, moo ma maquillé, moo la defaral sa bopp, moo ma defaral sama bopp. Sama waa ji kañaan fonkul nguur bur yàllaay maye. Sama waa ji nañ la xool nii te bàyyi la nii. Mi sa yaay dalaa ñaanal, sa baay dalaa ñaanal.
Alors maam, lan ngay wax si bis bi? Nga may ñu quelques secondes.
Waaw, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk ñu sañse parce que Viviane moo woote, te ki woote dañ koo fonk, tubaarkàlla, dañ koo fonk. Mu nekk nit ku baax, nit ku ma yëg, ndax man ku ma yëg moo ma sonal. Man nit mënu ma jaay dara, dëgg ma yëg rek, boo ma yëgee mën maa déplacé. Bu bis bi jegesee mu yónni léegi jox ma carte ba pare woo ma téléphone ba ci tay rek déggante nañ. Mu nekk nit ku baax, bisam nii rek la mën a mel.
Macha Allah. Maam, sa relation ak Viviane, ndax gis nañ ko ba tey yéen ñaar ci lu baax rek la leen di gis, seen relation yéen ñaar.
Waaw, moom dafa baax parce que moom moo ma jiitu ci aar, gën maa nekk artiste. Xaw ma man sax duma artiste, gën maa siiw.
Mais bokk na ci
Waaw, parce que nit ku baax la. Donc loolu rek moo tax ma ñëw ci bisam bi, ndax man moo wax fa dëgg yàlla guddi moom bokk samay mbir.
Mais maam ak coow, maam chaque jour coow, maam lu mu demee noonu maam?
Ah, doy na waa xaw ma.
Wally Seck bi jigéen. Ah waaw.
Waaw.
Maam, gis nañu nga xappe ba mu naay sañ sa wuy si Viviane. Gis nañu challenge bi nga xamante ni génn na ko fan yi, yaa ngi ciy def lu la neex. Nee nga sax pratiquement moom moo la fi andi. Lan nga ñu mën a wax ci
Waaw, dañuy kontaan rek, kontaan bu baax a baax, di ko ñaanal bët bi nuñ koy waxatee, cat seexlu ko, baat bi gën a wér, parce que li mu way neex na, nit ñi bëgg nañ ko, donc ñëpp a ngi koy challenge. Viviane nit ku baax la.
Alors bu nekk koo xamante ni si jàmbaar la si musique bi mu nekk, 25 ans lay féete, 25 ans yi nga xamante ni moom Jolof Band la ko àndal, mu nekk loo xamante ni si ce n'est pas du tout évident, yombul. Xale yi nga xamante ni ñu ngi si ginnaawam, lan nga di leen wax ak lan nga wax Viviane si 25 ans yi mu féete?
Waa, ñu topp ci ay ginnaawam rek, ndaxte moom lu mu am ci àddina yar moo ko may.
Yar moo ko may, ndax Viviane mosoo dégg lu mu def, mosoo dégg lu mu wax. Am na personnalité, digne na, nit ku baax la, nitu valeur la.
Bon, sañse bi, sañse bi.
Waaw.
Noir nga laal de.
Noir laa sàjj ni.
Décortique ko maam. iPhone baa ngi nii, moo waral coow li. iPhone bi moo waral coow li. Mais iPhone bi moo waral.
17 bi, 17 bi.
Maam, bàyyi nga geeru diw bi, yaa ngi ci geeru iPhone yi, maam.
Lépp rek ci wàllum ambiance la ak àll wàllum showbiz.
Showbiz waay.
Loolu dong la. Ku ko xamee noonu rek doo sonn. Maam Ndiaye moom, ku ne xam na ni ci showbiz lay yëngu, dina kaf, dina foo, dina reetaan. Mais donc su fekkee dafay wax ak yow neexu la wala nga mer wala dara, day bàyyi. Mais donc man damay kaf, damay foo, damay reetaan, damay ambiance. Donc man ku may déranger rek danga may baal ak, parce que nii la ma Yàlla bindee, parce que nii laa mel.
Maam, ñu bàyyi la.
Waa porte bi fan la?
Waa Nogay, Nogay.
Sama waay jaa ngi nii, kii mooy Kiné. Fu mu jaar cooli bari. Kiné bu Viviane ñëw na, Kiné Sénégal ñëw na. Kiné la nag waaw, jaar cooli bari.
Soppe bi ñëw na. Ñëw na. Xale bi teral ndeyam. Xale bu riche bi ñëw na. Ajaratu Kiné ñëw na. Ajaratu Kiné ñëw na. Kiné sunu soppe bi ñëw na. Kiné ñëw na. Kiné yegsi na. Sunu soppe bi ñëw na. Tey laa ret.
Ko jàppale am na Clara bu toj.
Mama Clara gi nii.
Tubaarikàlla, macha Allah, loo ci def bu jekk ngeen bëgg Viviane xam mooy kan. Tubaarikàlla, kenn du yéen.
Kiné ñëw na.
Yéen ñi yéen a ko jàppale.
Ajaratu Kiné ñëw na.
Yow kenn du yow.
Ma ne ko daam bi yegsi na. Xale bu yaru bi yegsi na. Xale bu bëre valeur bi ñëw yegsi.
Yaa bëgg Viviane.
Sama
maa ko yar ko àndal mu jël.
Maa ko yar ca ñaari tali.
Waaw, gis nga nii lay def, sama bisu yaay la, lii mënta ñàkk. Maa ngi kontaan ci ñëpp nag. Tey moom, tey bisu feet la.
Waaw.
Te bu sama yaay wootee, bu ma ci ñëwee lu war.
Dëgg la, sa yaay la.
Aw ma lu dul moom, te moom rek laa am. Kon nag kaa leen dugg, ñun ñëpp ñu xam bi rek feetu. Waaw, dëgg neexul.
Merci beaucoup, Kiné.